Peut-être actualité, xanaa génn sa waa ji moom dégg goo ci dara ba tey.
Ousmane daal, sëñ bi, ay mbiram yëpp teg na ko ci loxo Sénégalais yi ak gannaaw loxo Yàlla ba mu wéyee. Macky Sall, su dee moom la ñu xaar pour mu génn Ousmane Sonko mii, ñettay tax mu génn ko. Benn, Ousmane Sonko nangul ko condition yi muy xaar ci moom. Te démb gis nañ benn kilifa bu mag bu ne ci télé wax lu mel noonu ne Atepa bu ne waxtaan naa ak Ousmane Sonko, waxul la mu fa jëlee. Loolu dafa gën a dëggal ne Ousmane newul ci ay diil. Waaw. Ñaareel ba mooy maanaam génn Ousmane, ñun yàkkamteetuñ ko, ñun datu élection lañ gën a yàkkamte ci génn Ousmane. Nay leer, man boog datu élection laa gën a yàkkamte ci Ousmane Sonko génn ak bu mu génn. Parce que heure bu date bi, heure bu ñu ko xamee rek mu nekk lu dëgg, ñu fixé ko, ñu dem ca Ousmane Sonko, maanaam génnam dafay basé wu ci date ba.
Mais processus bi nee nañu mën nañu reprendre lépp.
Waa, xam nga, reprendre bi yëpp ay détails la, ay admis ak ay nangam, ay détails la. Ñun l'essentiel, Macky Sall la mu bëgg a def na ko def. Bu Ousmane Sonko yéegee ci nguur gi, bu ànd ak ndogal Yàlla, wala Bassirou Diomaye Faye, lañ bëgg a def danañ ko def. Parce que Ablaye Wade la mu bëggoon a def, def na ko de. Mais Macky Sall ba mu yéegee, ba mu bëggee tëj Karim, tëj na Karim. Li ci des yëpp ay détails la. Ay dañ nangu nañ admis ak nanguñ ko. Macky Sall na def lu ko neex, na def admis, na def admis ba def admis, maanaam uyub téléphone amul fay.
Am na.
Waaw, amul problème. Heure bu ñu yéegee la ñu war a régler, ñun danañ ko régler.
Amnistie.
Voilà, man xaw ma sax wax ji.
Mooy amnistie.
Waaw, man daal bito damaa sonn ci Macky Sall vraiment.
Ah bon?
Barke Khalifa Niass, dama sonn Macky Sall, maanaam nañ jàll ci leneen.
Macky Sall maanaam yéegali.
Daf ñu teg fitna daal gu ñu Yàlla tegut. Barke Khalifa Niass, daf ñu teg fitna gu ñu Yàlla Vito, yow maanaam boo xëyee ba ngoon.
Ah, kenn fu mu toll nii kenn mënatul dara, fu waxi Macky Sall rek ak Sonko, te mënoon nañu wax ci yeneen.
Barke alxuraan, déggatoo dara, dara déggatoo ko ci réew mi, déggatoo sport bi, déggatoo làmbu caaxaan yi nga doon dégg, déggatoo leen, dégg dara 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 déggatoo ko. Maanaam diggante bi ku ci war a siiw sax.
Wallaay.
Sax siiw.
Wallaay.
Démb maa ngi am benn waay bu xorom bu ma toog, fekk dafa am benn xaritam bu fa ñëwoon di ma ñaan cangat, ne ma fan di dëkk bi daa dëgër. Ma koy may sangat, mu ne ko: "Waaye sëñ bi," mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Jërut sangu. Réew mi moo dëgër, yow dëgër la woo de, réew mi dëgër. Sangu naa, sangu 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 bay bëgg a dee, gisuma dara." Mu ne ko: "Réew mi lañ war a sang." Te xamul ne maa ngi koy dégg bi, maa ngi ci nekk bi di ko dégg. Waaj na ko: "Waaye te nga bàyyi ma sangu rek." Mu ne ko: "Réew mi lañ war a sang, te réew mi benn cangat dong lay laaj jamono ji, mooy dat. Réew mi benn cangat kase kase la soxla, mooy datu élection lañ soxla. Datu élection." Xam nga yàgg naa la ko fi wax ne la waa APR, maanaam Macky Sall dalee na suufeel te xamuñ ko. Parce que Macky Sall yi muy def nii yëpp suufeel APR. Mooy jërul coow li bëri, sondage yëpp lim génne mooy bu ñu demoon élection midi yëf yi jeex. Sëñ bi dégg ko dégg ne ñu naan élection mën nañ ko sàcc, nañ sàcc lu leen neex. Mais sëñ bi, urne ya fa ñuy voté, kenn ku ci nekk am fa représentant, ñu toog fa ñuy compter xob par xob. Macky Sall lim ñu yàqal mooy ca dimanche ga ñu waroon a toog di dégg maanaam Bassirou Diomaye Faye 1100 nangam nangam nangam, Amadou Ba zéro voix nangam nangam, maanaam foo dugg Bassirou Diomaye Faye 3000 nangam voix nangam, 3 voix nangam, 1 voix, Amadou Ba 5 voix. Foo déggee Bassirou Diomaye Faye 1000 et quelques fois rek, Amadou Ba 5 voix, 10 voix ngay dégg. Macky Sall nag maam tëll maam tëlli tëlli googu la mënta muñal Sénégalais yi, mënu koo muñal boppam, mooy naa ëlbati carte gi ba loolu buy am bu ma fi fekk. Xaa déggu leen li mu wax. Même le deux bu may joxe naa joxe nangam bi kuy organiser élection, organiser élection. Lan moo gën a nekk grandeur yow nga nekk président de la République, organiser élection, taxawu ko, ñëpp xam ne élection yi jaar na yoon, ku gagné nga félicité ko. Lu gën a nekk grandeur loolu? Lu gën a nekk kilifteef loolu? Lu gën a am sax see loolu? Bu boobaa yow da ngay am woy wu dul fay ci kaw suuf. Mooy Sénégal fañ doon yaakaar ne la tàkkee, fa nga ñëwee taxaw pour régler ko. Fa nga ñëwee taxaw teg ko ci bon voie. Du Macky Sall mooy tànn ku muy teg nguur gi ci loxoom wala ku mu ko du teg. Sénégalais yi ñoo koy tànn au cause nag mu neex subhaanahu wa taala muy Yàlla. Ah.
Ayca, laataa ñuy tàggoo, xam naa ne gaañaa ngi seetaan fu mu toll nii numéro Cheikh Niass yi, ku ko bëgg a jot ñu ngi noonu affiché. Cheikh bi, lan nga ñuy may ci wàllu xam-xam? Mbiru càngat yi yaa ngi koy wax sànq, waaye wàllu xam-xam rek loo xamante ne dina jariñ réew yi, dina jariñ réew mi ak doomi réew mi. Keneen ku soxla mën a jokkoo ak yow ci sa numéro yi, sa caméra baa ngi ne leen.
Wa jaaxle rek ci Macky Sall. Wallaay man xamatuma caméra bi sax. Ñi ngi wax ne liñ indi tey ñetti mbir la. Bi ci jiitu lu jëm ci xam-xamu seet.
Xam-xamu seet.
Waaw, xam-xamu seet, Vito, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu bind ba pare bind ñu ci ñu ñàkk a xam suñu bopp. Ñàkk a xam gi ñàkk a xam suñu bopp nag mu def ñu xamaat, ñu ëlbati ko xamaat suñu bopp mooy.